Récupéré waat bal bi. Instant bi dafa nekk ci match bi, Jean Baptiste. Waaw, il fait le show. Ak ñi nga xam ne ñooy waa Allo Dakar, manifestation yi def yëpp ñoo koy kii. Ah, Jean Baptiste.
Attention, lan lay def? Lan la kii def? Le deuxième.
Patron, yow yaay patron gardien. Le numéro 4 a ngi noonu encore, jëlaat na bal bi, passaat. Ay waay, numéro 4 bi li mu dugal neex na moom tamit. Ballon pour l'ASC Jubo, ñàkk na ko. Numéro 7 lan lay def? Ci Jean Baptiste la koy yóbbu. Booy bi saay saay la de. Ay, bu laalee bal bi, bu laalee bal bi, nga xam ne lépp dëgg. Yóbbu nañ ko teg centre bi. Le buteur bi passé moo dugaloon bii bi. Kat bi dafa ñeme téye bal, dafa ñeme jël engagement. Contrôle bi ñaar la dindi. Le numéro 9 lan la passe? Ay, indi na centre ba. Lan la centre ba di indi? Way sama, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, waa kenn musul gis lii. Bii bi rëy na. Oh, le numéro 2 de Jubo, Jean Baptiste Gueye.
Jean-Baptiste.
Ay waay, Jean Baptiste Gueye dafa tene mëne nam.